Adduna bi, monde yi, ab logiciel la wala ab ordinateur, mën nañ ne monde yépp ñooy hardware yi. Soft bi nag mooy programme bi koy doxal, mooy ruuxu yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax lii lépp xolub yonante salaam moo gën a rëy loolu lépp, ndax moo ko mën a doxal. Loolu rek moo tax alquran xajut ci adduna yooyu yépp, xajut ci xolu benn yonenti, waaye ci xolub yonante bi alayhi salaatu wasalaam rek la xaj. Lu tax? Mooy yeneen yonent yi yépp benn turu Yàlla la ñuy représenté, mazharu ismin min asmaillahi al husna, benn ci turu Yàlla yi rek la ñuy wane. Amma yonente bi salaam nag mooy Abdullahi, moom turu Yàlla yépp boo ko boolee mooy reflété ci moom. Loolu moo tax mbootu sir turu Yàlla yépp nekk ci moom, moo tax mu nekk al insaanul kaamil, doon al fatihil xaatim, doon ki ibbi, doon ki tëj. Benn boo xamee ne it tom bu am solo muy alquran, wax nañ ne bi mu wàccee ci jóge ci lawxul mahfuz wàcc ci baytul izza, ni mu rëyee ak leer gi mu àndal ak xew-xew bu toll noonu musta am bi Yàlla bindee mbindeef ba léegi. Malaaka yi ko fekk yépp dañoo xëm ngir màggaayu alquran. Léegi liy wane rëyaayu yonte bi alayhi salaam, loolu lépp bi mu wàccee ci xolub yonte bi alayhi salaam la wàcc. Kon mooy wane ne yonte bi salaam yëmut ak dara. Loo xamee ne malaaka yi koy gis rek, waxuma la muy wàcc seen kaw, waaye bi ñu ko gisee dañoo xam malaaka yépp ngir attanuñ ko, te mu mën a wàcc yow ci sab xol nga attan ko. Kon mooy wane rëyaayu xolub yonente bi alayhi salaam ak mbóot ma ca Yàlla def ba mu mën a attan alxuraan. Ndax alxuraan mooy amaana bi gën a rëy. Asamaan attanu ko, suuf attanu ko, waa ña ca kaw, bu ñee asamaan mooy ña féete kaw, malaaka yi féete kaw yépp attanuñ ko, ñi nekk ci suuf ñëpp attanuñ ko. Wa xamalaha al insaanu, insaan boobee nag mooy al insaanul kaamil, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, pour man koo jàllale nag mbóot mi ci moroomi nitam ñiy niru ay nit ay moroomam. Ñu ne ba tey ci xëm googu malaaka yi xëm ci guddig wàccug yoon, wàccug alxuraan, mbóot ay mbóot a ngi ci. Mooy ñoom bi ñu gisee alxuraan di wàcc, xam nañ ne saa jege na, ndax Yàlla xamaloon na leen li tax ma bind, ki tax ma bind lépp ci mujjug jamono lay wàcc, te bu wàccee li des jamono jeex, ma taxawal sama bisub layoo bi, la ca des bareetut. Moo tax bi ñu gisee alquran wàcc, tiit nañ ba ak xam li mu làmboo, tiit nañ ba ñoom ñëpp dañoo far xëm. Lu tax ñu xëm? Nee na ngir màggal, fa saxiqu haybatan minhu wa ijlaalan li kalaamihi wa xadrata waidihi waadihi wa waxiidihi wa waidihi. Ndax dañoo xam li alxuraan làmboo, ñu màggal ko, rëyal ko, jox ko cër ak dayo bi mu am, wax Yàlla ji, xam li mu làmbool ci ay diggaate ak ay tëkkuwaate. Loolu moo tax ñu daanu jël ñoom ñëpp ngir màggaayu alxuraan. Mu ñëw nag ci ba tey ci wàcc gi la nekk. Alxuraan mooy wax Yàlla ji nga xamee ne mus la dañ te du dañ ba faw. Weeru Ramadan. Kon dafa mel ne laaye wi bi ñu jàngee ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri, nit ñi Yàlla foofu wax wan nañu ne alxuraan maa ngi ko wàcce ci weeru laylatul qadri, waaye waxuñu laylatul qadri ci ban jamono la am.
Wax na, leeral na alxuraan ban temps lañ ko wàcce, muy laylatul xadri. Waaye laylatul xadri kañ la, alxuraan waxuñu ko foofu. Kon alxuraan delloo ñu ci beneen saar ca Baqara, weneen laaya, leeral lii mu lëmoon. Laylatul xadri boo leen xamul kañ la, dellu leen ci suuratul Baqara, nee na shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas. Kon foofu ci technique alxuraan ni mu baaxoo defee, lu jar a bàyyi xel la, mooy léeg-léeg day wax dara fii, lëm ko, demaat ci beneen barab firi ko fa. Mooy il faut faire attention booy kuy jàng alxuraan wala ku bëgg a traité alxuraan, mooy mbir mi deesu ko daggat, deesu ko xool ci benn angle. Doo xool wax yàlla nga jël ci benn circonstance bi muy waxee, bàyyi yeneen circonstance yi. Ku bëgg a comprendre wax yàlla, da ngay xool li muy wax, nga xool fi mu ko waxee fépp, nga dajale ko, xool lan moo ci jiitu ak lan moo ca mujj. Loolu moo lay mën a jox benn sens bu global ci nga mën a dégg alxuraan. Kon fii technique boobu nga xam ne mufassiroon yi dañ koy jëfandikoo ci firi alxuraan, dañ koy jëfandikoo, dañ koy appliquer fii. Mooy gis nañ ne alxuraan lëm na ne maa ngi koy wàcce ci laylatul xadri, te waxuñu laylatul xadri ban temps la am, ci ban weer la am. Ñu ne dañuy delluwaat ci alxuraan, renvoyé waat ko ci, mu xool nu mu ko leerale. Ñu delluwaat, mu wan nañu kon ndekete yoo kon laylatul xadri ci weeru koor la, ndax moo ko wax ca suratul Baqara ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Kon loolu li mu lëntoon, li mu lëmoon, foofu la ko njëkk a leerale. Beneen bi mooy xamuñu tamit guddi la wala bëccëg, mu leeralaat ko ci ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka ca sóoratu Duxaan. Loolu nee na mooy ñaareelu leeral bi. Nee na ba tey mbir mi leerut, mu leeralaat ko nag, mu doog koo leeralaat nag ci ñetteelu leeral bi, mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Kon première leeral bi mooy shahru ramadan, wàcce na alxuraan te xamuñu woon temps bi, mu wane na ci shahru ramadan la. Ñaareel bi, xamuñu guddi la wala bëccëg, mu leeral ne guddi la. Xamuñu guddi googu ban genre guddi la, mu indi ko ñetteelu leeral bi ci sóoratu saar wi ñu nekk, muy sóoratul qadri, wane ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Nee na nag booy xool alxuraan, ñetti xeeti leeralam yooyu, ñaare dana ko uslubu alxuraan la: lëm, xaw a leeral, leeral nañ ñi. Loolu ci technique yi alxuraan di baaxoo def la. Kon tamit kii bëgg a comprendre, ki bëgg a firi alxuraan, ki bëgg a xam ni muy traité waxe yàlla, il faut mu bàyyi xel stylu alxuraan, alxuraan nan la baaxoo waxe, ndax kiy wax kenn ki la te nii la baaxoo waxee. Il faut nga jéem koo décortiquer, jéem koo comprendre ba xam boo bëggee comprendre waxam nan yan processus nga war a jaar ci ni muy leerale waxam. Ñaarele da koy lëm, leeral ko ndànk, gën koo leeral. Il faut tamit ñuy bàyyi xel loolu ci technique alxuraan. Kon wax na it ne fa saxiix anna laylata allati yufraqu fiha kullu amrin hakim wa yunsaxu fiha amru sana wa tadbiru al ahkaami ila misliha hiya laylatul qadri. Fii nag daa tàmbali ñëw leeral laylatul qadri, sens bi, lu tax ñu tuddee ko laylatul qadri. Mu ne boo delloo ca sóoratu Duxaan, la fa yàllay leeral, da nga xam lu tax laylatul qadri, lu tax ñu tuddee ko benn guddi dogal bi wala dugg guddi gu rëy kem bi. Loolu nag